Alhamdulillah, auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa baadi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ni ma ko gisee, yaakaar naa moom la ko turu yëpp gisee, muy yokkute, muy fa tabaarakallaahu it nangul gi ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nangul liggéeyam. Adduna bi ñëppay xewle, mais Touba rek ay xewle. Kër yi diine yëpp dajee, jullit ñëpp jóg, ñu dul jullit sax jóg, la leen di yëkkati pour ñu ñëw te duñ sañ a bañ a ñëw, moom moo ko liggéeyal borom moom subhanahu wa taala. Màggal gi ku fi doon ñëw at yee ca weesu, jamono Serigne Saliou wala jamono Serigne Abdoul Ahad Mbacké wala jamono Serigne Abdou Khadir wala jamono Cheikh Mamadou Lamine Bara ba ci Serigne Cheikh Sidi Moukhtar, nga xam ne mébétam moo doon ñun ñëpp ñu doon benn, ndax ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Suñ borom moo ñu wax ñeneen booloo doon benn pour mën a am puissance. Fa tabaarakallaahu, këru diine yëpp ñoo ngi fii tey. Li ko waral nag du lenn lu dul liggéeyam bu sell bu ko Yàlla nangul. Ñun nag, li ma wax fii léegi laa lay wax, Serigne Touba suñ borom moo ko dimbaleel boppam. Ndimbalu Yàlla soo ko amee di nga mën sax ku la gën a doon jàmbaar, ndax sens moo gën licence. Waaye Cheikhul Khadim fii national fii Sénégal, ku ko tëkkaleeg nax na la, mooy numéro 1. Defu ma ko, keneen ki may déglu defu ko, sama borom moo ko def. Ki nga xam ne dañ laa woo ngir nga jëm ci nattu, laata ngay dem nga déclaré ne neen la santaleel Yàlla ci nattu bi nga jëm. Ah, kooku xam nga aller xam retour, voilà. Kooku xam na ne day dem, day dellu si indi ndamal islam bi. Barki Demba Ndiaye, jumaa ji ngay gis ci Ndakaaru dafa fekk ma tukki, moo tax mënu ma cee ñëw. Waaye wallaay Afrique boo doon wër doo ko gis. Benn jumaa laa koy mën a tëkkaleeg, mu nga ca Maroc, ñu tabax ko ca biir ndox mi, Assane II defoon ko fa, muy mosquée Assane II. Boo leen def tourisme di ngeen ko dégg. Liggéey Cheikhul Khadim, barke gi mu barke moo waral tey jii liñ fi gis ci ay ambassadeur, liñ fi gis ci yeneen xeet yoo xam ne dëkkuñ fi, ñëwal seen bopp, Angleterre, France, Amérique, ku ne ñëw na ngir fekkee ci bis bi bëgg a barke. Kon Serigne Touba, Yàlla na ko Yàlla fayal. Njëriñ la lu dul lore, xam neen ko te yëg neen ko te ñu ngi ci yokkee. Ñun nag dañuy teel a nangu, ndax teel a nangu day yombale ay duma. Serigne Touba daal moo fi ne te suñ borom a ko def, defu na ko. Bésam bii fa tabaarakallaahu, lu ci ñëw barke, ku ci taxaw feeñ. Mooy bis boo xam ne ci monde bu amee cérémonie bi at ñëpp ngay bàyyi xel. Jàppal ne ki nekk ba Siin, ki nekk ba Japon tey mu ngi lay déglu. Dimension bi mu am beneen. Jël ay at, waaye mos mu neex nga bàyyi amul fenn. Sànq nee naa leen Serigne Touba, man ndox laa ko jàppee, moo tax mën ma koo bañ. Ndox boo ko bañee, billaay martin la rey, da ngay faatu. Pour nga mën a taxaw fii julli jaamu sa borom, taaratul xadas ak laa yasiru jamiu ila bil maahi laa ko jàppee. Soo xasawee ba nit ñi mënuñoo woon nooy sa odeur, ndox ngay am sangu ji. Ndox la amul baax la wala ko wax barki Seexu Tijaan, Yàlla du ko defal te dama koy nangu. Billahi la te sama may bi da nga yokk. Ba ma bokk maa ci gën a tuuti, mais maay seen noobul. Luñ bëgg su ma ci bokkul du sotti. Dugal leen ko fu leen neex. Fa ma bokk maa ci gën a tuuti, luñ bëgg su ma taxaw du sotti. Serigne Touba ma ko defal te maa ngi jaamu Yàlla, maa ngi bëgg Seexu Tijaan, maa ngi nekk sama tere, yàqulu ma dara. Añaan baaxut neen di dimbalante, di nangul cëri. Bu la Yàlla defee sëfoor, daawalal rek, cër boobu la la jox, nangulal ministre bi, bul nekk di ko xeex wala ngay complot ñu koy liggéey. Bu la Yàlla defee taalibe, doonal taalibe. Serigne Touba Yàllaa ko jiital fii, suñ borom a ko def. Sénégal gii moom laa wax, gii ñëpp xam nañ ko sax, kër diine yëpp xam nañ ne wax dëgg Yàlla moo ko ceg nga wax ko bañ koo wax, waaye fii moo fi ne. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.